Mbay baykat yi ca Casamance sant nañu leen mbaa sunu yeewoo ñoom suba teel, li ñuy njëkk a def mooy teel xool ndegam dina taw, taw boo xam ne du yàq leen, dundal njaboot, dundal réew, dundal Sénégal, dundal njaboot ak gox ba, dundal Sénégal, dundal réew ak gox baalaw, dundal njaboot, dundal réew, dundal njaboot.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, RFM Matin 7h40, sunu gan Amsatou Sow Sidibé, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Mama, waaw. Xam naa buñ la jëlul téléphone du ñu ngi lay gërëm. Xam naa buñ la jëlul téléphone du sotti ndax tardement bi.
Waaw, mais c'est que circulation bi man ni mu xatee léegi xaw ma lan la. Da ngay jóg a teel a jóg mais taxaw ci ay bouchon.
Mu ngoog temps yi
Bouchon ba voilà.
Mu ngoog temps yi embouteillage yi bëri na lool ci dëkk bi. Amsatou Sow Sidibé, ci élection yi ñu dëgmal te nga xam ni liste yi ñu tabb ñi ci war a bokk, dernier délai bi pour déposer ko tey ci guddi la. Yéen seen mbootaay ñu ngi tudd Troisième Voie, maanaam ñetteelu yoon. Xëy na mooy bu ñu gisee nguur gi fii ak opposition bi fi ne te ëpp ci doole, yéen ngeen ñëw ne yéen ñetteelu yoon wi. Yoon woowu lu tax mu wuuteeg maag Georges Déthié Diop, li ñu bëgg a laaj mooy lu tax mu wuuteeg yeneen ñaar yu njëkk yi.
Xam nga yeneen ñaar yu njëkk yi mooy Benno Bokk Yaakaar ak opposition.
Troisième voie beneen yoon la ñun.
Ñun li ñu créé troisième voie beneen yoon la, ñun bokkuñu Benno, bokkuñu opposition. Yoonu askan wi rek la ñu Ñun ñooy ñi yore baatu ñi nga xam ne seen baat du jëm kaw.
yore baatu.
Ñu war a saytu seeni mbébét, seeni xalaat, seeni yaakaar, ànd ak ñoom liggéey ko.
Waaye opposition ngeen wala du ngeen opposition?
Ñun duñu opposition, duñu pouvoir. Ñetteelu yoon parce que am na ñoo xam ne gisuñu seen bopp ci pouvoir bi, Benno Bokk Yaakaar, gisuñu seen bopp ci opposition bi, bëgg ñu toppatoo leen, xalaat leen. Dugguñu fii, dugguñu fële. Donc troisième voie, loolu moom moo ko tax a jóg. Encore une fois, xool rek ñun xooluñu kii bii opposition la wala pouvoir la, dañu xool rek askan wi lan la bëgg, ñu concentré ci. Te nag ma wax leen, léegi Sénégalais yi ñu ci bare li ñuy wax politique politicienne dañ ci doyle sëkk sëkk.
Ma ne mais est-ce que loolu du ngarale?
Ñoom encore ah.
Ma ne mais est-ce que loolu du ngarale?
Ñun kippewuñu mukk. Non, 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 ñun kippewuñu.
Ñun suñu
Ngarale mënu am ndax dañu kippewul. Ñun suñu yoon mooy askan wi.
Askan wi.
Lan mooy situation Askan wi lan la laaj, lan la bëgg?
lan la bëgg?
Ñu jaar ak moom foofu pour wuti ko ensemble. Ndax nee naa la encore une fois, li yàq politique bu Sénégal mooy politique politicienne, par parloo, jël ay engagement doo ko respecté,
ak say ñooñ.
Toppatoo sa bopp ak say ñooñ.
Mais élection yi ñu jëm Amsatou Sow Sidibé, élection Mais élection yi ñu jëm Amsatou Sow Sidibé, élection falu maire la ak ay président conseil départemental. Ba fii yaa ngi naan askan wi, askan wi, waaye maire yeeg conseil départemental yi amaluñu njariñ lu fës askan wi.
Amuñu njariñ bu fësal askan wi, moo tax ñu war a indi changement, indi leneen, indi vraie rupture muy troisième voie. Léegi nga xam ni dañuy saytu mbirum jàng, mbirum wér-gu-yaram, mbirum sëyum xale yi, mbirum situation jigéen ñi, mbirum tout tànk yi, mbirum ñi nga xam ni daal seen loxo jotul seen.
Loolu mairie mën na ko. Loolu mairie mën na koom.
War na koo def nag, war na koo essayer foofa.
Am ay programme.
Loolu parce que mairie yi, il faut que nit ñi am ay programme. Xam nga programme du rek dem di tàccu ak naan man maa la ëppale nit. Programme lu ñuy tëral la, saytu ko, indi ci ay solution. Loolu la ñun nag troisième voie. Gis nga bi ñu defee suñu déclaration, dañu saytu situation réew mi, daal di ne lii lañ ci indi ci ay réponse, maanaam ci ay la li ñu ko mën a saafaraal.
ci ay réponse, Di indi
Te defe naa ni mu ngi commencé sax di indi ay yu bees.
Parce que gis naa suñu déclaration bi ñu génne woon barke Dembo Ndiaye, commencé nañ ko, nguur gi commencé na di ci tibb, di def ay proposition. Boo gisee par exemple ñun liñ doon wax ci dund gu metti, parce que dund gi metti na, dawlin cher na, ceeb cher na, suukar cher na, meew cher na, ba pare ñun ñu wax affaire loyer yi.
Dafa am
Ay waay, location ni mu méttee, mais nit dafa am droit ci am foo xam ne dafay fanaan, di fa yendu, di fa fanaanal ay jabootam, di fa yendu. Mais loyer yi
Amsatou Sow Sidibé, maire, lu mu mën ci loyer?
Ak meewu seer
Li ma mën ci loyer mooy Li ma mën ci loyer mooy déjà ni mu méttee, coût de construction yi ni mu méttee, tous les jours ñu ne yokk nañ ciment, tous les jours ñu ne yokk nañ suuf, tous les jours ñu ne yokk nañ, ñu wàññi ko comme ça.
Ak meewu seer mi.
Ña nga xam dañuy tabax, duñu ne rek man dama tabax ba sonn, sama alal yëpp ma dugal ci, kon boog damay dugal loyer bu kii.
Mais loolu, professeur, maire mënu koo wàññi.
Waaw, dama laaj yooyu tam, boo ma laajee may ma ma tontu. Dama ni état bi ci boppam dafa war a taxaw, ndax dafa am ay loi, ay charte 1982 yoo xam day organiser affaire location yi kër yi. Moom ci boppam war na saytu, war na di taxaw di wax ni ñi nga xam ne ñooy joxe seen kër yi, bu ñuy saboté nit ñi Sénégalais yi, ku ci nekk rek prix boo bëgg rek nga def ko. État ci boppam nga xam ne moom moo responsable ci askan wi am fu mu taaxirloo, maanaam kër gu mu mën a dëkk. Kon boog muy saytu, di def liggéeyam, saytu ku yokk yenn yokk yi, ñu ne la altu, ndax loi bi lii la wax. Soo ko mënulee ñu daan la. Mais Sénégal dañuy seetaan seetaan rek.
Li la Georges laaj kay, madame Sidibé, mooy Li la Georges laaj kay, madame Sidibé, mooy loolu lu ci ab maire mbaa ak président conseil départemental mën.
yokk rek nit ñi sonn ba bëgg dee. Goxam, mais maire goxam Koy dafa mel ne Sénégal bu ndaw Li baax ci Sénégal bu mag moo baax ca goxam.
Bu ndaw. Li baax ci Sénégal bu moo baax ca goxam.
Ci mbirum construction, ci mbirum loyer yëpp, ñu seet liggéey ak état bi, di wax état bi nii nga war a defee. Dañu am devoir, obligation de conseil vis-à-vis de l'État. Su fekkee ni loyer yi cher na ba dëkk ba kenn mënu fa kee, ñu manifester seen intérêt ci mbir mi, wax état bi booye boo nga jox ñu liggéey ensemble pour dugg ak génn, wax ñu nekk ci biir gox ba ni loyer bi metti na te war nañ ko wàññi.
Seen intérêt état bi
Loolu la. Gis nga, maire yi day travail ak état.
Mais
État dañuy wax décentralisation, mais état dafa war a di def en relation ak maire yi. Duñu ne maire nga rek dañ la fay wàcc lijjantil, déedéet, parce que réew état moo koy saytu d'abord, ànd ci nag ak collectivité, ndax état mënul def lépp.
Moo ne lu bëri lu am ci mairie yi ci commune yi de Moo ne lu bëri lu am ci mairie yi ci commune yi de, état ko fa def, maire yi defuñ fa dara.
Ñu leen di tabb.
Ah, nañ góorgóorlu nag. Looloo tax ñu leen di tabb.
Ñu am moo tax ma
Su fekkee amuñu njariñ, mais nañu tabb ñu am njariñ.
Changé.
Moo tax ma ñu leen nag nañ leen changé.
Askan bi
Képp koo xam ne intérêt askan bi taxul a jóg, waay waay, askan bi ci boppam na xar tànk tuwéem pour ne ko yow dootoo fi nekk.
Jox leen 5000 francs.
Waaye ku ñëw rek tàccu.
Ne leen
Jox leen 5000 francs, ñu jël.
Mais loolu dafa
Ne leen votel ma, ñu votel leen, après di jooy. Mais loolu dafa jaaduwul, na arrêté. Dama bëgg Sénégalais xam seen intérêt. Ku ci nekk buñ la joxe 5000 moom, 5000 gaa kuñ ko may moom doo bañ.
Waaye nag bu mu tax nga
Bu fekkee ne xaalis ba saltewul, waaye nag bu mu tax nga votel kenn, da ngay votel kenn.
Justement, yow ci sa wàllu bopp sax,
Da nga gis ci moom ay mandarga.
Justement, yow ci sa wàllu bopp sax, professeur Amsatou Sow Sidibé, fan nga fas yéene jongante? Ban mairie nga yittewoo?
Man xoolal, man demuma candidature, man dama créer ak ay nit ñu baax, ak ay organisation, ak ay parti politique li ñuy wax la troisième voie. Ñun ñu ngi participer ci local yi, waaye local yi rek taxuñu ñu jóg. Ñun dañu am un projet de société. Ñun dañu ne réew mi dañ koy defar, dugalaat discipline ci réew mi, ndax indiscipline bi dafa dégg doyoo. Ku mu neex lu la neex def, faale woo dara. Loolu ñu dugalaat ko fi. Jikko yi, il faut ñu defaraat ko, sàmm ko, sàmm jikko yi bu baax a baax a baax. Ba pare nag Ñu xam ne ñun Yàlla am na lu mu ñu baaxee.
Léegi lu tax Xëccoo mairie, lu tax bokkoo? Léegi lu tax xëccoo mairie, lu tax bokkoo?
Man na nit ñi, man na nit ñi, man naa ànd ak ñi may àndal, ñu dugal ci xelu nit ñi ne war il n'est que temps léegi pour ñu defar réew mi. Man loolu rek doy na ma. Man projet de société laa nekk, nekkuma rek pour local, nekkuma fi pour local yi rek, pour Sénégal ñu defar ko, Sénégal jikko yi ñu defaraat ko, Sénégal ñu xam ne dañu am ay nit ñu am xam-xam, mën-mën ci mbirum développement endogène par exemple. Sénégalais yu xam ñun li ñu Yàlla baaxee ñun en tant que Sénégalais yu xam ne dañu suñuy maam dañu amoon xam-xam, mais yooyu yëpp dañ ko dagg sànni fee, di xool feneen, boolewuñu ko. Yooyu yëpp nañ ci dugalaat, nañ ko dugalaat, nañ defaraat jikko yi, Nañu am yar ak teggin, nañu toppatoo éducation, nañu toppatoo santé, xale yi nañu fexe ba dootuñu dem Barça Barsax.
Nañu toppatoo. Xale yi nañu Nañ ci jóg.
Économie bi nañ ci jóg, di produire, di def ay production de qualité, fexe ba entreprise intérieure yi mën a liggéey, ndax dette intérieure bi dafa metti.
Te bu ñu ñëwee,
Diaspora bi nañ fexe ba ñu ñëw.
Te bu ñu ñëwee,
nañ leen teg ci condition yu baax, ndax diaspora intérêt moo di ne ñëw.
Kon yow Professeur, kon yow
projet de société boobu ngeen di
Professeur, seen projet de société boobu ngeen di proposé askan wi ci élection locale yi, kon aboutissement bi moom mooy 2024 ci élection présidentielle bi.
Incha Allah, ñun projet de société la ñu am fu nekk. Incha Allah, législative bu ñëwee, bëgg nañu troisième voie, parce que troisième voie bi mu juddoo yàggul, mais bëgg nañu législative, Assemblée nationale, troisième voie taxaw fa, ndax moom mooy yoonu askan wi, mooy yoon bi nga xam ni moom moo baaxu askan bi, moom c'est la meilleure des voies. Par parloo amu fa, xuloo saagante amu fa, dóorante kurpañ amu fa. Li fa nekk mooy liggéeyal askan wi, ndax askan wi sonn na. Ñun ñëpp suñu projet loolu la. Askan dafa sonn, nañu ko wax. Ñun suñu projet loolu la. Te local yi benn pàcc rek la, début rek la, yeneen yaa ngi ñëw. Te du élection kon élection législative, présidentielle, du loolu rek. Projet de société la, dañuy liggéey réew mi, dañuy tax ba yar ak teggin dellu si, dañuy tax ba nga xam ni ñu wax les valeurs
Li nga xam ne ñun moom la maam namp ko,
Dañuy tax ba nga xam ne li nga xam ne ñun moom la ñu namp, suñuy maam namp ko, ñu mën ko utiliser pour koom-koom bi jëm ci kanam.
Pharmaceutique yi.
Suñuy produits yi par exemple pharmaceutique yi.
War nañoo Ñi nga xam ne
Mais war nañoo laaj ñi nga xam ne dañ ci am xam-xam sur le plan traditionnel, ñu liggéey ak waa université de médecine et de pharmacie, nga xam ne macha Allah ñu am xam-xam lañu, mais dañ leen nasaxal.
macha Allah
Nañu yëkkati yooyu yëpp, dañuy yëkkati. Gis nga, bu ñu yëngalee Sénégal dem en avant. Te ñun troisième fois dañuy yëngal.
Jaaxle nañu.
Ndax Sénégal kii Jaaxle nañu.
Dañ jaaxle. Dañ jaaxle.
Na nga gëstu.
Dañ jaaxle.
Boo jaaxlee nag, Na nga gëstu xool bu baax a baax fan nga mën a jëm.
fan nga mën a jëm? Élection.
Troisième voie ci loolu la nekk.
Jikko yi la.
Ñun du élection rek, defaraat jikko yi la. Du élection rek.
Toppatoo.
Maanaam
askan bi la.
Toppatoo askan bi la ci fànn yëpp, jël famille yi jàppale leen, parce que kenn mënul lijjanti Sénégal bu ñu nasaxalee famille yi.
Sénégal,
Famille yi nañ leen encadré.
Famille yooyu, soxna Amsatou Sow Sidibé, jigéen ñi ñoo ca gën a fës. Nemeeku nañ Ndakaaru fii nii, actuel maire bi boo mooy duñ ko reconduire wala bokk Yewwi Askan Wi keneen la ñu tal, ab góor la ñu tal ca Kaolack, jigéen sa fa nekkoon maire du ko nekkati. Noo gisee loolu, doole jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi koy wàññi, même si peut-être am na yeneen ñi nga xamante ne investir nañ leen?
Bëgguñu. Loolu mooy dafa mel ni ñun bëgguñu, ndax jigéen ñi bu ñu jëlee pourcentage ci 100 jigéen, 51 ay jigéen la ci 100 nit, pardon, 51 ay jigéen la.
Jigéen ñi bu ñu jëlee
Ñooñu boo leen beddee, ndax bëgg nga yokk, ndax bëgg nga am, ndax bëgg nga baax, ndax bëgg nga yokk? Je ne le pense pas. Nañu jël jigéen ñi teg leen ca place. Ànd nañu ak fulla ak fayda, ànd nañu ak xam-xam, liggéeyam seen liggéey rafet na, am nañu jikko ñu ci bare, am nañu jikko yu baax.
Réew.
Mais buñ leen jëlul, c'est que bëgguñu suñu réew.
Ñooñu nga xam ne
Bu ñu bëggee suñu réew, dinañu ne ñooñu nga xam ne Yàlla daf leen may barke.
Mais madame Sidibé, doon jigéen baax na, waaye am mën-mën ak Mais madame Sidibé, doon jigéen baax na, waaye am mën-mën ak Pastef itam dara gënu ko.
Moo ah, man de gis naa jigéen ña
jàngalekat université la.
Gis naa jigéen ña la ñuy jar.
Dañuy góorgóorlu.
Am nañu xam-xam.
Classe yu bari
dañuy góorgóorlu.
Am nañu compétence.
Classe yu bari jigéen ñi ñoo am nañu mën-mën, dañu am compétence.
Ba pare
Ba pare seen liggéey attana set, ñu koy wax la qualité.
Fépp nag am
Ba pare am nañu ay jikko yu baax.
Am jikko yu bon.
Fépp nag am nañu am jikko yu baax, am nañu am jikko yu bon, mais jigéen ñi ah, ñu ci bëri am nañu jikko yu baax. Loolu la ñuy laaj nag pour kilifa kilifteef.
ñu leen di Nasaxal.
Loolu buñ ko amee ba pare, ñu leen di nasaxal, di leen wàññi, bëgguñu suñu réew.
dinañu
Bis buñ ko bëggee, dinañu jigéen jël jigéen teg ko ca place. Li ñu ko deful nag moo tax suñu réew ñuy marqué le pas rek wala ñuy dellu ginnaaw. Bis bu ñu bàyyee di nasaxal jigéen, dootuñu marqué le pas, dootuñu dellu ginnaaw, dañuy dem en avant.
Jigéen nañ ko xam, nasaxal ko.
Pertement la pour ñun jigéen.
Pertement.
Nasaxal ko, mais pertement la pour ñun.
Bu ma gisee
Pertement bu metti. Man loolu bu ma gisee xale yi ndeysaan ni ñu sonne barsa barsa, man yéen xamu leen ni li leen dal, situation ba ñu teg seen yaay la.
yéen Waaw.
Dañu nasaxal seen yaay moo tax.
Nasaxalee jigéen.
Waaw, ci côté yëpp nag. Boo nasaxalee jigéen, nasaxal nga famille, nasaxal nga l'école, nasaxal nga dëkk.
nasaxal nga dëkk,
Kon boog nañ jël jigéen teg ko ci place am. Du question jigéen ñi dañu war a ànd ak puukare wala dara.
Xeexoo gi bëri ci lang Xeexoo gi bëri ci langu politique gi, soxna Amsatou Sow Sidibé, est-ce que noo gisee xeexoo googee nga xamante ne am na ci politique gi ba fële ca Ziguinchor sax, est-ce que yiite askan wi moo tax a jóg ñooñu wala?
Man dañ may wax femme de paix.
Man nag man xam ngeen man dañ may wax femme de paix. Man ngi xiiroo Politique te dama trouvé ni dafa ñaaw.
dafa ñaaw.
Politique Niñ ko jëlee moo tax man ñun ñu créé troisième voie, moo di ni politique dañ ko tilimal.
Créé troisième voie. Te pourtant Doomu aadama la.
Te pourtant politique ak ak yelleefu doomu aadama la. Politique mooy nga jël sa gox defar ko, dugal sa loxo ca nañuy defaree gox, mais niñ ko def di xiiroog ŋaayo, mais dafa mel ne leneen.
Léegi coalition yooyu yi fi am, Benno ak opposition bi, seeni mbootaay bëri na xëccoog lool. Gis nañ Ndakaaru moom gaa ñi xër nañ ci. Yéen seen candidat Ndakaaru kumu?
Ñun ci banlieue bi.
Ñun Dakar ci boppam, ñun ci banlieue bi ak certaines communes.
Lu tax?
Mais ville bi wutuñu candidature.
Amoon lu tax?
Xam nga ñun troisième voie bi.
Noonu la demee. Xam nga ñun troisième voie bi, bu ñu amee nag lu presque lu mat 50, bu ñu amee nag lu presque lu mat 50 ay candidat, Wàññi ma ko nag bu baax, mais autour de 50 candidat, loolu doy nañu.
fan ak juróom. 10 candidat.
Am nañu ci commune bi, ci biir Dakar ay communes yoo xam ni ñu nga fa, par exemple Hann Bel-Air, ñu nga Jëppal, bon, banlieue ba ñu nga fa, ñu nga ville.
Jërëjëf.
Ñu nga Guinaw Rail Nord, ñu nga Thiaroye-sur-Mer, et cetera.
Am Sow Sidibé, ma fàttali ni yow yaay kon coordonnatrice coalition troisième voie bi ñuy wax ci wolof Sàmm Jikko Jàmmoo Jëriñ Sénégal. Ñu ngi lay gërëm ci waxtaan wi, ba beneen incha Allah.
Jërëjëf Georges.
Ñu yendu ak jàmm. Jërëjëf Georges.
Ñu doon déglu ci RFM matin, mu doon dalal.